Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokk góor diine yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar lu bare bare bare, di leen ndokkeel ci àjjuma ji bi ñuy mujjee def leçon bi ci Laxdari yi. Ñi ngi yemoon ci waman salla kullu yawmin xamsata ayaamin fa laysa bi mu farat ci ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu sàgganoon a sàggan a sàggan ba Yàlla dogal mu wóolbatiku nag fas yéene di fay julli yi nga xamante ni daf koo faat. Julli yooyee mu faat nag, ñu digal leen ko ni ko mën nga koo fay bis bu nekk juróomi julli, comme ni ñu ko jàngalee woon. Moom la borom Axdari yu wax ni nag fa laysa bi mu farati, mu ni kon kat boo doxalee noona nekkuloo nit ku sàggan. Waaye mu mel ni bi loolu amee, ki nga xamante ni dafa faat dafa posé comme question daan ni waaye man kat julli yi nga xamante ni moo xam 2 weer la, moo xam 3 weer la, moo xam at la, tama fas yéene koo fay, daf ci am julli yoo xamante ni daf maa fekk ci ab tukki, am ci julli yoo xamante ni fekkuma ci tukki, waaw, ci ak teew, ma bëgg leen a fay, nan laay def? Moom la borom Laxdar yi leeral ni ko wa yaxtiha ala nahwi ma fàttatu in kaanat xadariyatan. Mu xamal la ni ni nga lebe woon julli gi noonu nga koy fayee, na nga ko lebe woon. Fa yaxdiha ala nahwi ma fàttatu, comme ni nga ko lebe woon nag noonu nga koy fayee. Su boobaa nag nga ni tekki nag daan ni ah loolu lay mbir la. Mu ni in kaanat xadariyatan, bu fekkente ni julli teew la. Xam nga li tax muy lu ama am solo ci ki nga xamante ni dafa am ay bor te fas yéene koo fay, comme bunt bi julli yi nga xamante ni bor la moom la la ubbil, dina la leeral la loolu. Waaw, mu ni kon nag xaddaaha xadariyatan wa in kaanat safariyatan, bu fekkente ni ko jug teew la wala tukki, su boobaa nag nga ni tekk nag daan ni ah luy loolu, ñu ni la waaw, yi nga xamante ni dangaa tukki waroon cee wàññi julli, julli yooya boo koy fay da nga koy wàññi. Yi nga xamante ni nag du woonug wàññi noonu nga koy fayee. Moo tax muy lu ñu war a bàyyi xel ci ki nga xamante ni dafay fay julli. Yokk nañ ñi sax ñu ni ko léegi nag ki nga xamante ni mënta xàmme, xàmmewul yi nga xamante ni ci tukki la ko fekk ak yi nga xamante ni ci teew la, ñu ni su boobaa am na problème, parce que kon dina fay ñaari yoon. Voilà, moo tax muy loo xamante ni lu ama am solo la. Comme Yàlla dogal ni rëccu moo ñëw alaa maa faata ci la nga faata wane yotu nga yéene alaa yo dootoo dellu ila zanbihi ca bàkkaar googa, mooy fas yéene nga dabaatal julli yi nga xamante ni danga koo faatoon. Kon nag des na la leeral yi nga xamante ni noonu nga koy fayee, ndaxte dangay voyage yenn saa yi ñu ni la kët mën ngaa wàññi julli, jàng loolu nañ fi julli ci kilomètres yi yiñ la may nga wàññi ko. Kon nga xam ni ak ñaata fan ak yan dëkk nga sañ a wàññi ak yan dëkk nga sañul wàññi. Su boobaa nag yow nga xam ni kat yow voyageur nga woon, wala parce que nit dina nekk ci dëkk sax diir la mu fay nekk di wàññi julli, parce que chaque jour mi ngi yaakaar dafay ñibbisi.
Bokkut ak ki nga xam lam temps ba mu fay def ba charia di ko yow doo wàññi. Bokkut ak ki nga xamante ni dëkk ba mu jëm dafa am soxna, et cetera, et cetera, jaaroon nañu ci. Léegi nag looloo tax nag comme yow da ngaa fas yéenee fay julli, mu leeralal la ni la lu ci nekk na nga ko lebe woon noonu nga koy fayee ci gàttal. Voilà. Ah, comme Yàlla dogal na ne yow bu dee weer la wala ñaari weer la, voyage woon nga ci ay fan yoo xamante ni kat dangaa waroon a wàññi julli, fan yooyu xam nga ko, fan yooyu boo koy fay da nga koy wàññi. Loolu la ñu bëggoon a indi comme leeral, doog a dugg ci question yi. Question bi njëkk bi mu ñëwee du julli géewe, fekk dernier rakka wu imam, mais nag bokk na ci rakka bi, mu ànd ak moom toog. Xam nga imam day taaya sëlmal mu jóg, ndax bu jógee dafay toogaat wala déet? Parce que toogoon na ci première bi. Ah kay, sa benn rakka la rek nga am foofa. Bàyyil xel ni foofa imam moo la tënkoon, waaye bàyyil xel ni imam rakka bi nga xamante ni moom la la rawe tariwu ci Faati ak saar. Léegi nag li nga leb rek ngay fay, li nga leb ngay fay. Ñu bàyyi xel toujours ni julli li nga ci leb ngay fay. Bi nga ñëwee fekk nga imam bi rukkoo na, fekkante ngeen ci rukkoo bi, moo waral nga bokk ca booba rakka. Waaye boo fekkoon mu siggi rek bokkatuloo ca. Waaye nag comme fekk nga ko nag bokk nga ca. Voilà. Beneen bi kii dafay laaj ba xam greffage, yaakaar naa greffage la wax de, ndax araam na wala dagan na. Loolu day duñu ko àtte, dañ naan am na ci ñoom ñoo xamante ni dañ koy jëfandikoo day xaraam na, am na ñoo xam dañ koy jëfandikoo xaraam na. Affaire yu bare ci jëfandikoo bi la aju. Ndaxte njaay ki jënd greffage am bàyyi ci këram, buy liggéey wala muy génn muuru muuraayam dem yoonam, bu liggéey jee ba wàcc këram mook borom këram a fa nekk, bu sangoo ba set war a teertu borom këram, gis na ni borom këram bëgg na greffage, mu jël greffage am teg ci boppam, borom këram ñëw mu accueillir ko, ñu toog ñoom ñaar waxtaan. Voilà, kooku dara nekku ci. Ah, kooku mënoo, voilà, nekkul cheveux naturel greffage, voilà bu wax, parce que cheveux naturel moom karaw la moo tax. Léegi nag su boobaa loolu da nga koo def noonu rek quoi, waaye buy julli da nga koy teggi teg fële. Muy benn. Ñaareel ba mooy jokkit la ñu tere, jokk karaw, jokk la ñu tere. L'essentiel mooy li wax ci jëfin bi, bul jëfandikoo loo xamante ni dafa xaraam wala loo xamante ni dañ la ciy bindal bàkkaar. La bay jokk tere bee, jërëjëf. Jokk mooy nga jël mees karaw gi nii nga léttu ko ci, ñu ànd ñoom ñaar, da lay yóbbe ba doo jàpp jàpp ba wér, doo sangu farata sangu farata ba wér. Waaye ku yor pirigu synthétique am wala nangamam, bu sangoo jàpp ba pare, buy jàpp da koy teggi teg fële, jàpp dem julli ñëw tegaat, no problème. Waaye nag boo xasee ba jokk mu des ci, doo jàpp mu wér, doo sangu farata mu wér, doo jàpp mu wér, doo sangu farata mu wér. Jërëjëf ci laajaat bi noonu. Mbokk mi nag laaj-laaj bu am yéeme loolu mooy takk suuf encore. Nee na takk suuf, takk suuf it lu yéeme lu bari ay yaatal yaatal la, ndax la mool parce que wala wolof la rek, takk suuf takk lu ñu nëbbu la rek. Léegi li ngay njëkk a xool mooy ndax takk ba wér na wala wérul, parce que ima Maodo mu gis benn xale bëgg ko rabal so ragal soxna sax, ragal koo ragal ragal dem dajale ay nit, kii sama nangam la, dajale dajale, wala sax nga dajale say mbokk dem ñu may la ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, takk ba wér na. Mais nag fen nga nga fen, war nga nga wax te dañoo tere fen. Ñu laaj la ne la ngaa soxna yor soxna, nga ne déedéet takkuma feneen de, fekk ne nag waxoo dëgg, fen nga. Léegi nag gravité yi ci am ak yi ci aju yëpp yoo xamante ne da lay indil bàkkaar, indil la fen, indil la ak doyadi, indil la nangam, indil la nangam. Mais takk ga bu jaaree fa mu jaar, takk ga moom wér na, ndax jaar nga fa nga ko war a jaarale ba ñu may la ko. Léegi nag nga koy nëbbu yow, musiba la nag de bu rëy a rëy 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 rëy. Ndax gis naa fan yële kuñ doon ku doon Kuy doon bëgg a may soxna koo xamante ni ndeka kam doon bëgg a takku doomu moo kañ koy bëgg a may doomu bàyyi lañ te xamante wuñu woon. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Moo tax ragal sa jabar nag wala ragal yenn yi warul yóbbe nit ki yenn yi, warul yóbbe nit ki yenn yi, parce que doomu aadama bi borom bi subhanahu wa taala may na ko mu takk ñeent, waaye ci kaw nag fa in xiftum ala taadilu fa waahidatan, soo mënee maanu, pas yemale mais maanu, parce que yemale mënul nekk, waxin la, doom yi nga jur sax am na ku la ci kii woon, waaye nag maandu ga mooy lépp loo xamante ni da nga koy def nga teg jàkko xam ne borom bi nga jàkkaarlool. Waaw, maandu ga mooy loolu de, lépp looy def nga xam ne Yàllaa ngi jàkkaarloo ak yow, nga maanu ci séddale Yàlla yi, nga maanu ci yi la Yàlla digal, xol bi nag moom Yàlla xam na. Waaye sama classe gi bu ñaareel ayee sax ñu naan ii sa waay tey damaa bëgg a teel a wàcc ndax deuxième femme aye, di ko manifesté wu ci yaa ngi ca bëlëb bi mu yàgg ne eh xaaral ma ñëw day tey di diw aye. Xam nga loolu du wax, kooku ak jàng piir la. Yàlla na Yàlla musal ñu ci, mais ak jàng piir la. Xol bi yaa ko moom, comme yaa ko moom, Yàllaa ñu gën a jege suñuy bu mu xol la wax. Kon borom bi xam na ka nga gën a bëgg, bu dee bëgg ab koo gën a bëgg am na ca, mais nëbbu ko. Waaye di wër di ko manifesté woo, tey di wa ay damay teel a wàcc, tey nangam, tey nangam, ñi nga collègue yi nga nekkal yépp ne da ngaa jeng, nga ni de jénguma pourtant, parce que moo baax ci man na baax, ak bi nga naan moo baax ci man na baax ci moom. Fekk na même bu baaxee ci yow nga baax ci moom, bu ko manifesté woo, na mu baaxee ci yow nga baaxee ko ci moom, bu ko manifesté woo, parce que xëy na am na lu mu la nangul lu la këlee nangulul, xëy na kële tàng na moom mu sedd, xëy na xëy na xëy na, waaye daal borom bi nee na maandul. Fa in xiftum ala ta'dilu fa waaye boo mënta maan na nga yem ci benn. Su ko defee ñi ngi jéggalu. Ndax jullee néew farata la. Xam nga farata ak sunna daf ci am yoo xamante ne comme nañ jàngale woon farda ay ni faratay jëmm, gën kaama salaat naka tey julli, wataara naka tey làppo, siyaam naka tey koor. Waaye bii nag day farata boo xamante ni waajib la, bu ko kenn defee rek yóbbaaleel na ña ko des ñëpp. Waaw, parce que xam nga julli boo julliwul mu war la, waaye kii bu fekkente ni mbooloo maa nga fa kay, li ñuy bañ kay mooy néew taxaw ñu war koo jullee, kenn julleewu ko, su boobaa la bàkkaar di dal seen kaw. Waaye bu kenn defee rek yóbbaaleel na ña ca des. Kii di laaj ni nit ñi turu Yàlla yi ñuy jël di ko werd ndax dafa am bu ci gën ak bu ci nàngam, kooku moom ñëwee wuñ cee sori. Turu Yàlla yépp a baax daal, xam nañ loolu moom. Turu Yàlla yépp a baax. Dañuy faral di wax nag ni da ngay dégg naan ñett yi de baax na ci, mooy xam ko piir ak sell teg piir ak adiya piir, ñu yokk ci xam waxtu ya ak lim ba ak maanaam Yàllaa ngi dogal ni wax naa ni turu Yàlla yépp a baax. Wax nañ ni borom bi subhaanahu wa taala am na 3000 tur, 3000, 3000. Junni bi moom rek a ko xam, junni bi ci des malaayka yi rek a ko xam, beneen junni bi ci des nag mu séddale ko ci ñetti téere yi, muy Tawraat, Injil, Sabuur, ku ne am 300, Alquranul Karim am 100, ñii ne 99 waaye mën na 100. Xëy na foofu nag lay am ñu koy xam ak ñu ko dul xam, waaye am na 3000 tur moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye tur wu mu mën a doon, yaa salaamu, yaa latifu, yaa qahaaru, yaa wadudu, yaa razaqu, yaa fataawu, tur wu mu mën a doon, boo sellee xam la may jëriñ, nga ko def ngir zikrullah rek, jaamu ci Yàlla, def zikrullah rek. Xam nga li may faral di wax ni am na ñoo xamante ni bu ñuy jaamu Yàlla ca sell tega, ca bërëb ba, ca lu mën a doon, yenn saa yi dañ koy def bu xaw a fanatisme rek.
Te bu ñu amee turu Yàlla bëgg koo liggéey, néeg ba dinañu ko parfum, sol lu set, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye jàppal ni yow toujours yaa ngi jàkkaarloo borom subhanahu wa taala. Ba nga xasee ba ne allahuma rek kay, jàppal ni yaa ngi jàkkaarloo borom. Kon fépp foo mën a toog, sellalal loo mën, jaamu Yàlla gooy def, sellal ko. Li ya'budu laa muxlisiina, na sell.